Duñu mën a. Yéen ñi nga xam ne dañoo war a tontu seen message, yéen ñëpp dinañ tontu seen message. Yéen ñëpp, képp ku defoon commande ak ki nga xam ne dafa def commande bàyyi ko ci téléphone bi, yëpp dinañ leen defal seen commande. Ñëw nañ, ñu ngi doog a ñëw, sonn nañ. Mais Amul xalaat.
Thank you, Sia.
Damay bàyyi affaire yi wàcc na, wàcc na, gën a wàcc. Li nekk ci vocal yi kenn mënu ko lire sax tey. Lii xanaa nongo nga ñëw rek toog nii rek, jël ma leeg, jël ma leeg moom, ndax yi vocal moom wax fa dëgg Yàlla, buñ ko liiree ba pare, xam naa ne ki koy liir moom da bu yeboo ñu jënd ko mer gàddu rek mu daal di liir di tëdd. Kontaan naa nag ci sénégalais yi bu baax a baax a baax a baax. Ni ma koy waxee tout le temps rek, nit boo nee xaw ma ni ma ko def, ni mu la def moo tax. Nit boo nee xawma kii lu ma ko def, lim la def moo tax. Te yaakaar naa ne sénégalais yi, fi ngeen ma toll ak li ngeen ma def, amatuma seen fay. Fi mu ne li man rek maa ci des, ma focus liggéey, xool li may def, xool li may wax, comme dab rek, xool ci lu ñuy dugg. Lu ñuy dugg moom tiituñu, ragaluñu, parce que du ñu dugg ci loo xam ne yëfu ñàkk fayda la, wala yëfu yoo ñàkk personnalité, wala loo xam ne bu ñu gisee daf ñuy xeeb. Non, non, amuñu temps boobu sax. Comme ni ma koy waxee, le coup déjà parti. Lépp lu waay loo xam ne waay da koo am mu jëm ci Mame Ndiaye Savon. Yéen ñi woote ci 78 bi WhatsApp, arrêté leen. Mu mënaguñu jël WhatsApp bi. WhatsApp bi bëri na vocal, WhatsApp bi bëri na, WhatsApp bi ay vocal rek la. WhatsApp bi ay vocal rek la. Ah non, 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 ay ana kii toog kees?
Ñëwagul ñoom.
Waa ça va, noo def ma chérie? Ana caissière bi?
Ñoo ñëw.
Fu ñëwal jël xaalis bi ci tiroir bi.
Nii moo amee ma.
Partagé leen, ngeen aimé, partagé live bi. Caabi anam mu ngi ci yow. Saabu la jënd, xaama wecc ko tombeek nga jël sa caissière.
Mooy 42 bu mag.
Wala caabi. Partagé leen.
40 bi xoolal ndax jar na la.
Loo leen partagé rek du doy.
Daa rafet.
Gis nga ko, ma ne ko partagé leen, loo leen partagé rek du doy.
40 bi baax.
Yéen ñi woote ci appel bi, wuyul. Allo. Nga téye ko normal, sinon day fay. Nga tontu par benn benn message yi. Gis nga caabi sama jaaroor benn nga yeneen wecc ko 5000, nga jël xaalis bi dajale ko, def ko ci mbuus, indi ko fii si sac bi. Woote leen téléphone vite fait: 78 418 05 94, 77 369 04 45. Yeneen numéro yi bu fekkee dafa saturé, ngeen dugg ci lien bi. Yéen ñi nga xam ne li tax ma ñëw taal direct bi nii, yéen ñi nga xam ni yéen a toog suba ba léegi, da sànq dama toog rek am ki ñu dendal woo ma, ami ne Mame Ndiaye sa buntu place bee ngi fees dell, nit ñaa ngi taxaw pour bëgg a jënd. Am na ñoo xam ne sax dañu découragé daal di dem. Ma ne leen chaque jour bu Yàlla sàq dañuy liggéey di focus. Bi ma jógee Dubaï ba tey si place bi laay fanaan di trier ay bagages. Colis yi day ñëw chaque moment, sur chaque 2 jours colis yi day ñëw, ñuy tas di trier, parce que nee naa la bu ñu xasee ba dem Dubaï, xale yi dañoo wóolu wóolu goo xam ne dañuy jël seen xaalis di ko dugal. Mais am na ci ñoo xam ne dañoo dugal seen xaalis ba pare di kaas samay bagage jotuma ko. Ma chérie, 10 livreurs ñoo fi nekk, 10 livreurs. Ñoom ku ciy dem da nga yóbbu 10. Wax fa dëgg Yàlla, liggéey bi metti na ba ci kanamu Yàlla, da ngeen ñuy muñal tuuti. L'essentiel daal li ma leen mën a wax mooy képp koo xam ne dañ laa jox sun kii, yow ban numéro nga dugal nii? Dangaa juum de, rectifier numéro bi. Yow mi dugal 78 418 05 94 nga def nii wala xaay bu fekkee ni may ma tuuti rek ma chérie. Fi mu ne nii wax ji mënatuma ko ak coow yeeg yooyu, dama ci sonn. Kaay kaay nii rek. Bu fekkee da ngaa juum ci numéro bi, ah defaraatal numéro bi: 78 la 418 05 94, 77 369 04 45. Nee naa la dañuy liggéey tout le temps.
Dañuy focus ba sonn. Léeg-léeg day baax ñu sàcc sunu bopp dem noppalu ji. Loolu da ciy baax ñu sàcc. Am na téléphone bi. Kumba Ja, ana iPhone Kumba Ja bi dee nga kër ga. Ah, ana ñas ñas?
Waaw.
Ana ñas? Nee ko mu wuyu ma. 78 418 05 94, 77 369 04 45. Ak Mame Ndiaye Savon, tout est possible. Nee naa leen lépp am na, lépp am na, comme ni ñu koy defee comme dab. Ñun duñu noppalu, amuñu temps sax pour noppalu. Dawal kër ga nga jël yeneen commercial yi. Sama yaay nee ko mu jox ma loolu. Sëñ Fall, boo ko mënee indi nga indi waale ko. 78 418 05 94. Sama yaay, bu téléphone yi bëree mu koy woo di ko woo, day énervé, di toro, di yuuxu client yi. Bu fekkee yuuxu na leen rek, ngeen baal ma àq, ndax moom noonu la mel. Comme man nii may waxee noonu lay waxee. Boo ci xamul dara danga naan kii dafa naqari deret, fekk loolu Yàlla moo koy def ci nit, kenn mënu ci dara. Mais dama leen ne yéen ñi nga xam ne yéen a toog ci direct bi di bëggee Mame Ndiaye Savon, maa ngi leen di sant di la gërëm. Ma sëñ, maa ngi leen di sant di leen gërëm, di leen wax ne leen amuma fayu Sénégalais yi. Gis naa ni ngeen ma jàppee, moo tax fi mu ne nii jamono ji ñu toll damay yokk jom, surtout maa ñi def profil Mame Ndiaye Savon. Yéen ñëpp laay tax, yéen ñi def profil Mame Ndiaye Savon, yéen a ngi nii ci direct bi. Buggoo leen ku ma laal, luñ ma wax ngeen écarté, luñ ma def ngeen écarté. Bañ na ko ba léegi da ngeen naan Mame Ndiaye Savon liggéeyal nga focus, ñun ñooy tontu. Loolu dafa yombul, loolu yombul daal. Mame Ndiaye, li ngeen ma digal dafa yomb. Mame Ndiaye Savon, ma ne leen ah, nga ne ma liggéeyal, ñun dinañ tontu. Tontu yi da ngeen dugg ci commentaire yi, da ngeen di waxtaan ak nit ñi. Ku dégramme ngeen teg ko ci code ne ko demeewul noonu, nii la demee. Nit ñi dem ba commencement. Gis nga ne li may wax sax, lu dul dëgg du yàgg, lu dul dëgg du yàgg. Man Mame Ndiaye Savon, li ma waxoon tey moom laay wax suba. Xalaatuma jël sama dërëm di ko fay sëriñ naan ko defal diw lii wala diw, defal diw lii wala diw, te xalaatuma ko. Su ma ko naree def, Yàlla ak samay njaboot. Li may wax dama koy wax tout le temps, fu ma mënti dem ci àddina dama koy wax. Awma temps boobu parce que yareewuñ ma loolu. Nit ku nekk liñ la yaree rek noonu ngay mel. Nit ku nekk bu fekkee ni da ngay toog di sosal doomu aadama, noonu la la Yàlla bindee. Munoo wax a wax a wax a wax ba mu denc ci àddina. Mais kim, comme ni ma koy waxee tout le temps, comme ni ma koy waxee chaque jour, comme ni ma koy waxee chaque fois, lu waay am dugalal, bàyyiwuma fenn trace. Yéen sama fan si, bu leen tiit, bu leen ragal. Waaye kii que ce soit ku taxawati ci internet bi wax ci Mame Ndiaye Savon lu toll ni tarafatal ay ni, du ma baale, du ma baale. Damay dem ak yow fu nga xam ne mooy yoon. Doy na. Damay dem ak yow léegi. Waaw, ci loo ne ami, yaa ngi ci jaam. Tey sonn nga ci client yi de.
Voilà, boobu la envoyé ma ko.
Yaa ngi dégg, lu waay dëgër dëgër day daal di jooy. Ma wax leen, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci internet bi di ma dooleel, yéen ñi nga xam ne yéen sama fans, yéen ñi nga xam ne yéen sama ñi ma bëgg te Yàlla tax, bu leen tiit lu toll ni tarafatal ay. Kii ngeen àndal gaynde la, du daw, du daw yotaa. Te pour nekkati ci internet bi explication taal live di xulloo, dama ko bàyyi parce que man maa ko mag. Ndax tey nga dem ba am personnalité, dignité, tey benn internet bëgg a yàq sa dignité, loolu duma ko nangu. Mais kenn koo xam ne dafa génn rek wax ci man lootul wax léegi, loolu duma ko baal. Dama lay teg foo xam ni da nga fay toog ba génne preuve yi, ma doog la bàyyi nga dem, parce que ragaluma. Man yaayu Serigne Fallou la, waruma yàq samay image yu doom wala ñu may waxal kii que ce soit. Léegi loolu laa leen doon expliquer. Li képp ku ma tooñ yaa ngi ci yoon fu mu toll nii, jeex na. Léegi li gën a am importance mooy yéen ñi ma bëgg, yéen a tax may sonn. Maa ngi kontaan bu baax. Yéen ñi ma bëgg, gis nga xale yi ay gaynde lañ, ñëw nañ ku ne songu téléphone.